Ba bëccëgu weeru koor nga dog ko, lan mooy sa àtte yow? Fekk yaa ko tey.
Alhamdulilah, ki woor ba bëccëgu weeru koor mu dog te fekk moo ko tey, kooku am na ñaari wax yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci. Bu dee ngirum imam Malik moom dañu wax ne moom war na kafaara. Kafaara nag buñ ko waxee mooy buy fay dafa war a fay ñaari weer wala mu leele 30 miskin, maanaam 60 miskin mooy ñaari weer yi, weer wu nekk 30, muy 60 ci ay miskin yoo xam ne daf leen di jox ñu lekk ba rek. Loolu la moo nekk ci ngiru imam Malik. Da di nag li gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi moo di kafaara warul foofu. Ki nga xam ne daal dafa woor ba digg bëccëg mu dog te tey ko, amul benn ngànt, kooku xotti na ormay sharia. Am na ay mbir nag yu ko war. Bi ci njëkk mooy mu tuub te lu mel noonu mu bañ ko defati ba faaw, bis boobu mu fay ko. Loolu mooy li gën a dëgër. Kon kafaara fi muy ware mooy fi mu ware woon rek ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nit ki nga xam ne dafa ànd ak soxnaam ci bëccëgu Ramadan daal tañ tey ko, kooku moom kafaara dafay tege ci kawam. Waaye nag beneen xeetu dog bu mën a doon bu bokkul ak sëy, kooku kafaara du ci war. Yàlla rek moo xam, wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلوات الله وسلامه على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nekk ci wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, di leen jaajëfal, di jéggulu ci gëje bi. Waaye am benn tomb ci wàllu diine boo xam ne am na ku ko laal, ñu koy wax Ahmad Lo, mi ngeen daan dégg, boroom taqdisul ashxaas fil fikri suufi, moo indeeti ak lëntal gu jëm ci wàllu diine. Maanaam gajjati nañ diine, gajj, xam nga gajj, waaw, gajj, gajj ba muy nàcc, dafa gajj diine. Ndax gajj diine weesuwul lu la neex nga wax ko ci diine, teg ko ci bànneexu bakkan. Wuute yi nga xam ne mi ngi am ci diggante boroom xam-xam yi, rawatina ci fuqahaa yi, nga exploité ko ci anam bu bon, loolu la def. Loolu nag dafa mel na nga fekk diine mu taxaw rek defaru ba jekk, ndax wuuteeg boroom xam-xam yi ñaawalu ko woon, waaye nga ñëw daal di gajji ko nag pour mu ñaaw. Loolu lañ ñëw pour leeral ko. Dégg ngeen fii bi ko soxna si laajee ku dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko, mu ne kooku dafay kafaara ndax dafa dog te tey ko. Mu ne bu dee ci ngirum imam Malik dafay leel 60 miskin, wala mu woor ñaari weer yu tegloo, wala mu goreel ab jaam bu di ab jullit. Mais mu ne waaye li gën a dëgër ci waxi boroom xam-xam yi, dañ déglu bu baax waxin yi, lii la ngirum imam Malik wax, waaye li gën a ndax yonent bi mënu koo wax li mu wax boroom këram, parce que li ñuy kafaara mooy koor gi ñu dog, moo tax ñu di ko kafaara ci tayeef. Léegi bu fekkee ku dog ci tayeef da ngay kafaara kay, boo dee góor ak boo dee jigéen kay yéen a ci yem, ndax dog ngeen ko te ci tayeef ngeen ko doge. Léegi nag lan mooy bu ko góor gi tayee day kafaara, mais jigéen ji moom bu ko tayee du kafaara? Loolu moo gën a dëgër li ci def. Est-ce que loolu moo gën a dëgër li nekk ci mazhab imam Malik? Li ñuy wax ni waxuñu ko pour wujjalee mazahib yi, ndax nit ki mën naa fekk ci mazhab imam Shafii wax joo xam ne da ngay jàpp ne moo gën a dëgër, mais ci masala bii nim ngóor si bëgg a suule waxu mazhabu imam Malik indi leneen, loolu moo tax may leeral loolu. Waaw, loolu moo tax may leeral. Bu fekkee ku ko tey sëy ak soxnaam, wala ku ko tey sëy ak boroom këram, wala boog ku ko tey sëy ci bëccëgu weeru koor da ngay kafaara. Mazhab imam Shafii wax ne góor gi doo ngay kafaara, jigéen ji du kafaara. Bu boobaa dañ leen di laaj, waaw, lu tax góor gi di kafaara te jigéen ji du kafaara? Góor gi lim dog gim dog kooram ci sëy moo ko tey.
Jigéen ji dog gim dog kooram ci sëy moo ko tey. Lan moo tax ñoom ñaar ñu bokk tey def menn mbir, nga kafaaraloo kii na këlee bul ko kafaara, bum kafaara? Ñu ne xadis bi kat yonent bi néewul waa ji boo demee neel sa soxna na kafaara, dafa nekk rek kafaaraal. Ñu ne waaw, ndax yonent bi dafa nekk boo demee neel sa soxna moom du jar muy kafaara? Ndax wax na ko loolu? Kon waxu ko loolu. Kon li muy wax ne moo gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi, waxi caaxaan la rek. Waaw, waxi caaxaan la rek, loolu wérul. Léegi ñu gën a leeral masala bi tuuti, ndax boo gisee li mu wax mooy rek mazhabu imam Malik li mu àtte ci ne ku dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko da ngay kafaara, woor ñaari weer yu tegaloo wala leel 60 miskin wala goreelub jaam. Loolu du lu dëgër, loolu dëgërul. Ndeem sax loolu bokk na ci waxi borom xam-xam yi, waaye bu bokkee ci waxi borom xam-xam yi dëgërul ci waxi ngóor si loo. Waaw, dëgërul ci waxi ngóor si loo, loolu la wax. Su ko defee dañoo bëgg a ñëw leeral yeneen mazahib yi li ñu wax, waaye tamit bëgg nañ Ahmad Lo wax ñu lan mooy tegtalam ci ne ku def loolu doo kafaara. Loolu mooy wax ji gën a dëgër te bàyyi ko ci boroom xam-xam yi. Loolu fan la tege, fan la amee loolu, ban dalil wala boog ban tegtal la ñuy jox, fan la ñuy joxoñ foo xam ne bu ñu fa demee danañ fa fekk ne li boroom xam-xam yi ñenn ci ñoom wax ne ku def loolu, ku dog ci bëccëgu weeru koor, maanaam ku lekk wala nga naan, maanaam dog bu dul dogu sëy, doo kafaara, loolu fan lañ koy fekk? Na wax ne loolu moo gën a dëgër, wax jooju moo gën a dëgër, loolu fu ñu koy fekk? Dëgg la, boo demee ci mazhabu Shafii, moom dafa wax ne góor ak jigéen, maanaam ki sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, moom góor gi moom mooy kafaara. Sëy ba nag wutal na ko ay charte, loolu duñ ci dugg, day gudd moo tax. Waaye moom góor gi mooy kafaara, jigéen ji du kafaara. Loolu mooy mazhab imam Shafii, ndax nee nañ ka defoon ci jamono yonent bi, yonent bi moom la kafaaraloo, mais kafaaraloowul soxna sax. Ñoom ci foofu la ñuy sukkandiku, ñoom ci noonu lañ déggee xadis bi, ñoom mazhabu Shafii. Mais léegi soxna si moom bu doon moom moo ñëw ci yonent bi ni nga sama borom kër dafa sëy ak man ci bëccëgu weeru koor, ah, ndax yonent bi mënu koo wax li mu wax borom këram? Parce que li ñuy kafaara mooy koor gi ñu dog, moo tax ñu di ko kafaara ci tayeef. Léegi bu fekkee ku dog ci tayeef da ngay kafaara kay, boo dee góor ak boo dee jigéen kay yéen a ci yem, ndax dog ngeen ko te ci tayeef ngeen ko doge. Léegi nag lan mooy bu ko góor gi tayee day kafaara, mais jigéen ji moom bu ko tayee du kafaara? Loolu moo gën a dëgër li ci def. Est-ce que loolu moo gën a dëgër li nekk ci mazhab imam Malik? Li ñuy wax ni waxuñu ko pour wujjalee mazahib yi, ndax nit ki mën naa fekk ci mazhab imam Shafii wax joo xam ne da ngay jàpp ne moo gën a dëgër, mais ci masala bii ni ngóor si bëgg a suule waxu mazhabu imam Malik indi leneen, loolu moo tax may leeral loolu. Waaw, loolu moo tax may leeral. Bu fekkee ku ko tey sëy ak soxnaam, wala ku ko tey sëy ak boroom këram, wala boog ku ko tey sëy ci bëccëgu weeru koor da ngay kafaara. Mazhab imam Shafii wax ne góor gi doo ngay kafaara, jigéen ji du kafaara. Bu boobaa dañ leen di laaj, waaw, lu tax góor gi di kafaara te jigéen ji du kafaara? Góor gi lim dog gim dog kooram ci sëy moo ko tey, jigéen ji dog gim dog kooram ci sëy moo ko tey. Lan moo tax ñoom ñaar ñu bokk tey def menn mbir, nga kafaaraloo kii na këlee bul ko kafaara, bum kafaara? Ñu ne xadis bi kat yonent bi néewul waa ji boo demee neel sa soxna na kafaara, dafa nekk rek kafaaral. Ñu ne waaw, ndax yonent bi dafa nekk boo demee neel sa soxna moom du jar muy kafaara? Ndax wax na ko loolu? Kon waxu ko loolu. Kon li muy wax ne moo gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi, waxi caaxaan la rek. Waaw, waxi caaxaan la rek, loolu wérul. Léegi ñu gën a leeral masala bi tuuti. Bu ñu demee ci téere bu ñuy wax al fiqhul waadih, ci xaaj bu njëkk bi, dafa wax ni lii waral kafaara ci mazhabu imam Shafii ak ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal mooy sëy Bëccëgu weeru koor ci tayeef. Mais bu doon lekk wala naan wala yu demee noonu ci tayeef du waral kafaara. Mais dafa wax ne fil mashhuri min mazhabihim, li siiw ci mazhabu imam Shafii mooy loolu. Kon loola mazhab ba yëpp dëppoo wuñ ca. Bu dee mazhabu Ahmad ibn Hanbal itam la ca siiw mooy loolu, waaye kon ñëpp dëppoo wuñ ca, parce que buñ nee mashhur rek kon am na leneen lu am, kon dëppoo wuñ ca. Léegi nag bu ñu ñëwee ci yeneen ñaari mazhab yi ci des, bu ñu ñëwee ci mazhab imam Malik, ñoom ñëpp bokk nañ dëppoo ci loolu, ci wax ne kafaara moom maanaam noo doge sa koor ci tayeef rek da ngay kafaara. Waaw, boo lekkee te tey ko da ngay kafaara, boo naanee te tey ko da ngay kafaara, maanaam ci lu amul benn ngànt moo tax may wax te tey ko. Boo sëyee te tey ko itam da ngay kafaara. Waaw, loolu mooy mazhab al imam Malik, loolu mooy mazhabam. Mazhabu Abi Hanifa la ca nekk mooy lépp loo xam ne day jëriñ yaram ci wàllu lekk wala wàllu naan wala wàllu sëy dafay waral kafaara ci bëccëgu weeru koor. Kon nga gis ne li nekk ci mazhabu Abi Hanifa ak li nekk ci mazhab al imam Malik dëppoo na. Ndax boo ko seetee dëppoo na. Boo lekkee te tey ko ci mazhabu Abi Hanifa da ngay kafaara, soo lekkee te tey ko ci mazhab imam Malik da ngay kafaara. Léegi bu ñu demee ci mazhabu Ahmad ak mazhabu Shafii, ñaari wax a fa nekk, bii ne doo kafaara, bee ne da ngay kafaara. Te boo ñëwee ci Malik benn wax a fa nekk mooy da ngay kafaara. Nga ñëw ci Abi Hanifa benn wax a fa nekk da ngay kafaara. Nga dem ci Ahmad ñaari wax a fa nekk da ngay kafaara ak doo kafaara. Nga dem ci Shafii muy ñaari wax, da ngay kafaara am doo kafaara. Léegi dama leen di laaj lu gën a dëgër, ana wala yan boroom xam-xam lay wax lan moo gën a dëgër? Bu ñu ñëwee fii ci ñaari mazhab yi, bu Malik boo lekkee te tey ko ci bëccëgu weeru koor da ngay kafaara, mooy boo lekkee ci lu dul ngànt da ngay kafaara. Boo demee ci mazhab Abi Hanifa, soo lekkee ci bëccëgu weeru koor ci lu dul ngànt da ngay kafaara. Loolu du 2-0, loolu du 2-0. Soo demee ci mazhab Shafii la gën a siiw mooy doo kafaara, waaye am na jeneen wax ju wax ne da ngay kafaara. Kon amul foofu ak 2-0 yi yoon fii. Nga dem ci mazhab bële, mazhabu Ahmad ibn Hanbal noonu moom itam ñoom ñu wuute, ñoom ñu wuute. Léegi kon naka la mën a waxee ne la gën a wér ca waxi boroom xam-xam yi mooy doo kafaara? Ne balaa ngaa kafaara fokk da ngay sëy rek, ci sëy rek moo war a mën a waral kafaara, mais lekk wala naan moom ci bëccëg weeru koor ci lu dul ngànt moom du ko waral, da ngay tuub rek te fay bis ba. Léegi li muy wax ne moo gën a siiw, fu mu fan la gën a siiwee, fan la gën a siiwee? Wala boog toppoo li ma doon wax, ana fan la gën a siiwee? Nañ ko jeex ci mazahib yi, mooy li ma waxoon léegi rek. Bu ñu ñëwee ci mazhab al imam Malik, lo benn baat la, mooy ku lekk te tay ko, ah, wala nga sëy te tay ko ci lu dul ngànt da ngay kafaara. Bu ñu ñëwee ci mazhabu Abi Hanifa, moom itam loolu la wax. Waaw, loo xam ne ñaari mazhab dañ koo wax dëppoo ca, nga ne loolu siiwul. Yeneen ñaari mazhab yi la ñu wax ñoom dëppoo wuñ ca. Ñun li ci Malik ak li ci Abi Hanifa ma nga ca Shafii, ma nga ca Ahmad, te lee ca Shafii ak ci Ahmad doo ko fekk fii ci Malik ak ci Abi Hanifa. Nga lan moo bu ñuy seet lan moo gën a siiw, lu gën a siiw, lan moo gën a siiw? Kon nii ñu koy attee ci mazhab imam Malik moo gën a siiw, yemu ca, waaye moo gën a wóor. Waaye nag wax ji waa ji wax ne nag ne doo kafaara boo lekkee ci bëccëgu weeru koor te tey ko, loolu moo gën a dëgër ci waxi boroom xam-xam yi. Loolu laa wax ne du dëgg, loolu amul. Léegi nag boroom xam-xam bu toog di def fatwa di fen mën naa ñàkk. Fatwa moom fen bokku ci. Lenn nag mën nañ koo d'accord, li ñu mën a, li nga xam ne mën nañ koo nangu mooy bépp masala booy àtte, comme que yow ab mufti nga, bépp masala booy àtte D'accord nañ nga bu ca wuute amee nga indi wuute nga ne ah masala bi de imam Malik nii la ko attee, waaye Abu Hanifa nii la ko attee, Ahmad Ibnu Hanbal moom nee la ko attee. Loolu moom d'accord nañ ci. D'accord nañ ci itam boo paree yow kenn forcé wu la, boo paree nga ne lii imam diw wax moo ma gën a iqnaa. Mais pour nga atte boo xam ne bu lu am lu matale lay doon, nga xam ne yow yaa xam li gën a dëgër ak li gën a dëgër, ñëw wax ne lii la mazhabu imam Malik wax ba pare daane waaye li gën a dëgër mooy li borom xam-xam yi wax. Léegi li mazhabu imam Malik wax ay borom xam-xam dañ ko waxul. Kon loolu ak lëntal la, ak lëntal la goo xam ne doy na waar. Ak lëntal la nii mu waxee nii, ak lëntal la. Kon nag ku dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko, noo xam da ngaa dogee lekk wala nga dogee naan wala nga dogee sëy ci lu dul ngànt. Man su ma waxee te tey ko rek ci lu dul ngànt moo tax laa ci jublu. Waaw, loolu su amee bu la imam Malik attee ci mazhabam yow da ngay kafaara. Su la Abu Hanifa attee ci mazhabam yow da ngay kafaara. Waaye su la imam Shafii attee ci mazhabam da ngay kafaara ci waxu ñenn ñi, waaye doo kafaara ca waxu ña ca des. Su la Ahmad ibn Hanbal attee ci mazhabam da ngay kafaara ci waxu ñenn ñi, waaye doo kafaara ca waxu ña ca des. Bu ñu jëlee waxi bu ñu sukkandikoo ci almazahibul arbaa noonu ñu indee masala bi, doo ci mën a ratte lu dul da ngay kafaara. Waaw, doo ci mën a ratte lu dul da ngay kafaara. Te bu boobaa da ngay xam ne kon li Ahmad loo wax ne waxi li gën a dëgër ci boroom xam-xam yi mooy doo kafaara, loolu du dëgg, loolu amul, loolu wérul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaq bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati llahi almustaqimi bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.